Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di li mu jàngale ci diine ji bàyyi ko fi. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam, di ko boole ci diine ji te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, te loolu yi lañuy tuddee bidaa, te nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, nañ ci Yàlla musal. Di dellu si ci téere bi di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lil imaam al muhaddis Abi Abdirahman Muhammad Nasir ad-Din al Albani rahimahullah. Téere bi nga xam ne dajale na ko ci naka la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan jullee, lépp mu koy jukkee ci ahadis yi ci kutubu as-sunan, kutubul xadis, mboolem li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci julli mu xër ci dajale. Ñu taxawoon ci ponk bu màgg bi di sujud. Mu indi fii titre bu mu tuddee fadlu as-sujud, fadlu sujud, di ngëneel gi nekk ci sujud, di jaam bi sëgg boobu muy sëgg ne rëpp ci suuf, teg jëwam bi, xar kanamam gi di gën a tedd ci moom, mu teg ko ci suuf ngir Borom bi tabaraka wa taala. Loolu di lu mag, ngëneel gi ci nekk. Mu wax ni: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ma min ummati min axadin illa wa ana acrifuhu yawma alqiyama. Qaalu: wa kayfa tacrifuhum ya rasul Allah fi kathrati alxalaa'iq? Qaal: ara'ayta law daxalta siiratan fiha xaylun duhmun buhmun wa fiha farasun agarru muhajjal, ama kunta tacrifuhu minha? Qaala: bala. Qaala: fa inna ummati yawmaidin gurrun min assujud muhajjaluuna min alwudu. Ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, bu al imaam Ahmad solo ak at-Tirmidi ak ñeneen ci borom téere sunna yi. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis bi mu ne amul kenn ci xeetam lu ne ëllëg yowm alqiyaama moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko xàmme. Day xàmmee xeetam ci biir xeet yi, maanaam mbooleem ñi mës a jaar ci kaw suuf te ñu bari lool, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam mujj ci xeet yi, ëllëg yowm alqiyaama ñoom ñëpp lay xàmmee ci biir xeet yi. Moo tax ñu laaj ko bi mu waxee loolu: wa kayfa taarifuhum ya rasul Allah fi kathrati alxalaa'iq? Naka nga leen di ràññee ci bariwaayi nit ñi, maanaam mbindeef yi nañu bare ëllëg yowm alqiyaama, nooy xàmmee sa xeet, te xeetam lu tuuti lañ ci xeet yi fi jaaroon? Mu ne ko: waaw, ndax yow mës nga dugg ci gétt goo xam ne siira mooy gétt, gétt goo xam ne gétt fas, ay fas yu ñuul, fas yu ñuul, fas yépp a ñuul, loolu mooy duhmun, buhmun, duhum jamcu adham, kadalika buhm jamcu abham, ay fas yu ñuul képp fa nekk. Wa fiiha, waaye ci biir fas yooya am fas woo xam ne agarru muhajjal, fas woo xam ne jëba, alxurru, agarru mooy fas woo xam ne jëba dafa am trait bu weex fii, yooyu di nekk ci fas. Kadalika muhajjal mooy cati tànk ya dafa weex. Ngay gis fas yoo xam ne Dafay am xurra. Xurra mooy trait boobu di nekk ci jëbi tey weex, di commencé ci kaw ba ci suuf. Kazalika cati tànk yi, ñeenti tànk yépp weex cat yi. Mu ne ko waaw, ama kunta taarifuhu minha, fas woowa ndax doo ko ràññee ci biir fas yu ñuul yooya? Ñu ne ko ahankañ. Qaala fa inna ummati yawma idin gurrun min assujud muhajjaluuna min alwudu. Sama xeetit ëllëg yawma alqiyaama noona laa leen di xàmmee ci biir xeet yi, ndax seen xarkanam ya dafay weex ci sujuud gañ daan sujuudal borom bi tabaraka wa taala. Kadalika seen cati loxo ya, seen cër ya, tànk ya ak loxo ya dañuy weex leer ci njeexiti jàpp, njàpp lañ daan jàpp, maanaam lañ daan jàppee ci àddina di sujuudal borom bi tabaraka wa taala, màndarga gi leen borom bi tabaraka wa taala di defal yowm alqiyaama, ñoom xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy seen cër yooyu dañuy leer naññ, seen xar kanam ya yiñ daan sujuudee leer naññ, seen cati loxo ya ak tànk ya leer naññ. Loolu mooy xurrun muhajjaluun, xurr jamo agar kadalik, noonu la leen di ràññee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala indi ko fii ci ngëneeli sujud, maanaam kon sujud ngëneel gi mu am ne boroomam ëllëg yowm alqiyaama ka daan sujudal borom bi tabaraka wa taala fii si àddina, màndarga googu la ko borom bi tabaraka wa taala di defal, yenente bi sallam di ko ràññee ci biir xeetam. Wa yaqulu, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam it daan na wax naan: ida araada allahu rahmata man araada min ahli nnaar, amara allahu almalaikata an yuxrijuu man yacbudu allah fa yuxrijunahum wa yacrifunahum bi aathaari sujud, wa xarrama allahu ala annaari an taakula athara sujud, fa yaxrujuuna min annaar, fa kullu bni aadam taakuluhu annaar illa athara sujud. Ci xadis boo xam ne al imaamu al-Buxaari ak al imaam Muslim rahimahum allah solo nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ëllëg yawm alqiyaama borom bi tabaraka wa taala bu nammee yërëm ñamuy yërëm, génne leen sawara, ci waa sawara ñi muy génne sawara gannaaw ba ñu duggee sawara, mu yërëm leen ngir génne leen, dafay digal malaaka yi ñu génne képp ko daan jaamu Yàlla subhanahu wa taala, an yuxriju man yacbudu allah, képp ko daan jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax ñëw na ci xadis: laa yaxludu fi nnaar man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min iman. Képp ki nga xam ne nii sa xol ak lu mu tuuti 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 ci ngëm Yàlla mës naa nekk ci sa xol ci àddina, nga gëmoon Yàlla daan ko jaamu, ak sa ngëm lu mu néew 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 néew, même ëllëg yawmal qiyaama boo duggee sawara doo fa sax dàkk, danga fa mës a génn, danga fa mës a génn. Bu ko defee mu digal malaaka yi ñu génne ci sawara ña daan jaamu Yàlla. Mu ne fa yuxrijunahum wa yacrifunahum bi aathaari sujud. Bu ko defee malaaka yi dem di génne ñooñu ci biir sawara, te niñ leen di xàmmee ak ni ñuy ràññee ña daan jaamu Yàlla, nee na jeexitali sujud ya, nañ daan sujudale borom bi tabaraka wa taala ci àddina, seen xarkanam ya ak seen jeeya dafay am màndarga, malaaka yi di leen xàmmee ci màndarga yooyi. Ndax nee na borom bi tabaraka wa taala dafa araamal ci sawara muy lakk mbaa muy lekk ci doomu aadama athar sujud, jeexitali sujud, maanaam xar kanam goog nga xam ne da daan sujudal borom bi tabaraka wa taala, jeexital sujud googi ci cëram yooyi sawara du ko lekk.
Sawara mën naa lakk lu nekk ci moom ba mu des jeexitali sujud. Mu ne fa yuxrajuuna min annaar, mu ko defee ñu génne leen sawara. Mu ne fa kullu bni aadama taakuluhu nnaar illa atharu sujud. Doomu aadama bi lépp mën na koo lakk, maanaam sawara mën naa lakk lépp ci moom ba mu des jeexitali sujud. Xadis bi nga déggee ci ne kadalika ay jullikat mën nañu dugg sawara, maanaam nit ki dina julli dugg sawara, ndax borom bi tabaraka wa taala li mu araamal ci sawara mooy cër ya daan sujud wala jeexitali sujud rek la du lakk, waaye sawara mën na ko lakk ci mboolem aw yaramam. Waaye nga déggee ci ne comme niñ ko waxee sànq, deesul sax ci sawara képp ki nga xam ne nii ngëm nekkoon na ci moom ak lu mu néew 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 néew, dang sama sa génn. Te loolu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, wute seeg xawaarij yi ak mu'tazila yi waral sawara ci képp nga xam ne dafa def bàkkaar bu mag, ñu ne danga fay sax dàkk, waliyaadu billah, ñu ne doo génn sawara. Déedéet, ahlu sunna wal jamaa li ñu gëm ak li ñu fas mooy ne sawara ña fay sax dàkk te duñu fa génn mooy yéefar yi nga xam ne musuñoo gëm borom bi tabaraka wa taala ak bokkaalekat yi dee ci bokkaale ñi Yàlla subhanahu wa taala araamal ci sawara. Laa yaxrujuuna minha abada al abad xaalidina fiha. Amma képp ku mës a gëm Yàlla subhanahu wa taala dee ci ak ngëm, ak ngëm googu lu mu néew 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 néew, ëllëg yawmal qiyaama imma borom bi tabaraka wa taala jéggal la ibtidaan doo dugg sax sawara, mbaa bu la mbugalee ci say bàkkaar it bàkkaar yooya bu jeexee di nga génn sawara. Te borom bi tabaraka wa taala dina rammu mbooleem ña ko daan jaamu, mbooleem ña ko mësoon a gëm, ba kenn du des sawara, comme ni ñëwee ci ahadis. Kon xadis bi li tax mu indi ko fii ngëneeli sujud, ndax bokk na ci ngëneeli sujud borom bi tabaraka wa taala yërëm gi mu yërëm jaam boobu doon ko sujuudal ba sawara moom du ko lakk ci mawdi as-sujud wala atharu as-sujud. Mu teg ci as-sujudu ala al ardi wal xasir. Ci julli nit ki buy sujud di sujud ci suuf, nga xam ne dara du dox digganteem ak suuf si, mbaa mu sujud sax ci lu si mel ni basan lu ñu lal ci suuf mu sujud sax, ñaar yooyu yëpp mën naa nekk. Moo tax mu ne wa kaana yasjudu ala al ardi kathiran, ay nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp ci ay julleem ci suuf la daan sujud, ndax jàkkaam ja sax suuf la woon, am la woon ay basan mbaa ay sijaada wala ay moket. Jàkk ja laluñu si woon dara, xasba ak ard, maanaam suuf la woon. Te dina ñëw insha Allah ci yenn ahadis yi mu indi fii di wane ne jàkka ja suuf la woon. Ba moo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp ci suuf la daan sujud, bu daan julli ci kaw suuf lay julli, te suuf lu laab la, comme xadis bi mu si teg insha Allah dina ñëw. Mu ne wa kaana asxaabuhu yusalluuna maahu fi shiddati alxar, fa ida lam yastati axaduhum an yumakkina jabhatahu min al ard basata thawbahu fa sajada alayhi. Lii di wane ne ci suuf lañ daan julli. Mu ne saabaam yi daan nañ julli ci gannaaw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jullee ndoog moom. Yeesaay naaj bi daan na tàng jër, ñu julli ci kaw suuf mu tàng ba kenn ci ñoom bu mënta sujud teg jëbi carrément mu laal suuf mu tàng lool, dafay lal yéreem, maanaam yére ba mu soloon. Xam ngeen dañ daan solo, dañ daan woddu beneen ba ñu làmboo ko, nga lal ko ci suuf, teg ci sa jë ngir nga mën a teg jëbi ndax tàngoor wi. Loolu la jublu ci basata thawbahu fa sajada alayhi, daan nañ ko def. Wa kaana yaqul, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan: wa ju'ilat al ardu kulluha lii wa li ummati masjidan wa tahura. Suuf si yépp borom bi tabaraka wa taala da ko defal moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ko xeetam, mu di seenu jagle. Yéen Yàlla da ko jagleel moo xeetam. Suuf si yépp di julleekaay, maanaam mën nañoo julli ci kaw suuf, foo dem ci kaw suuf mën nga faa julli. Wa tahuran, suuf it nekk laab, mën nañ koo jëfandikoo ci laab, maanaam bu ñu amul ndox ñu jëfandikoo suuf ci tiim, mën a julli. Loolu borom bi tabaraka wa taala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko defal aku xeetam. Ndax xeet yi fi jiitu woon, bu dee ci wàllu julli, amuñu woon droit di julli fu leen neex ci kaw suuf. Ci seen kanaïs yi ak biyaa yi lañ daan jullee, muy nasaraan seeg juif yi. Boo demul église maa nga dem ci kanis, bu dee ci yahud yi, mënoo julli, du fu la neex jullee, foofu rek nga mën a jullee. Yenente bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci ay jagleem, borom bi tabaraka wa taala defal aw xeetam ne fu leen neex julle ci kaw suuf, suuf lépp masjid la, lépp julleekaay la. Kadalika fépp ci suuf lu laab la, lu dul loo xam ne nag daa am sobe, waaye suuf cosaanu suuf mooy dafa laab. Moo tax mu ne fa aynama adrakat rajulan min ummati salaa fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu. Kenn ci sama xeet ku mënti doon, fu ko julli fekk ci kaw suuf, na yëg ne am na fu mu jullee. Masjid mooy fu mu sujuudee, fu mu jullee. Am na it lu mu laabee, loo xam ne mën na koo jëfandikoo ci laab, muy suuf, même bu amul ndox. Loola nekk lu ak woyafal ak yombal. Suuf saa ngi nii tiimal, suuf saa ngi nii jullee, jullil. Mu ne wa kaana man qabli yucadimuuna dalik, innama kaanu yusalluuna fi kanaisihim wa biyaihim, fi kanaisihim wa biyaihim. Ña ko jiitu woon nag, loola lu rëyoon la ci ñoom, kenn sañu koo def, maanaam fu la neex julli, déedéet. Seen église lañ daan julli ak seen jaamukaayu Yàlla ya ñu defar spécial pour loolu, waaye amoo fu la neex jullee. Ne wa kaana rubbama sajada fi tinin wa ma, wa qad waqa'a lahu dhalika fi subhi laylati 21 min Ramadan. Yeesaay daan na sujud sax ci ban boo xam ne dafa tooy ci ndox, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te leena loolu dal na ko ci guddig 21 fan ci weeru koor, guddi goo nga xam ne dafa tawoon. Jàkka ja, ndax ñu ngi ko defaree woon ci, ñu ngi ko xëddee woon ay xobi tàndarma. Jàkka ja noonu lañ ko xëddee woon, mooy moo doon saqf bi, du woon lu ñu kuuleeg ciment wala ban wala lu ñu defar ay zinc, déedéet. Jàkka ja lañ ko xëddee woon ay garabi tàndarma la, mooy xob yi nga xam ne bu tawee day senn ci biir ndox mi, day yegg ci biir jàkka ji. Te comme suuf la, ban la woon, guddi googa mu taw ba jàkka ji tooy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite leen fajar, bi mu sujuudee sujud ca ban ba, ba jëba taq ban, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sëlmalee jàkkaarloog saxaaba yi, saxaaba yi di ko gis. Te da leen waxoon loola màndarga la ci géntam nga mu géntoon ne mooy Laylatul Qadr, guddi ga ko jiitu mooy Laylatul Qadr, ne asjudu fi ma'in wa tin. Dafa gént ne guddig Laylatul Qadr fajar googu dina sujud ci ndox moo xam ne, maanaam ban boo xam ne dafa tooy. Moo tax mu indi xadis booba fii ne xiina amtarat as-samaa.
Wa saala saqfu almasjid wa kaana min jaridi naxl, fa sajada sallallahu alayhi wa sallam fi lmaai wattin. Qaala Abu Saciidin alxudriy radiyallahu anhu: fa absarat aynaaya rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala jabhatihi wa anfihi atharu almaai wattin. Xadis boobu mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Abu Saïd mi nettali xadis bi nee na sama gët yi ñoo ma may maa gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëba ak bakkan ba takk ban tooy ci ban booba nga xam ne tooyoon na sa jàkka ja, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëggoon si, sujuudoon si, siggi bi mu jàkkaarloo saxaaba yi ñu gis ko. Kon lii dalil la ci ni ci suuf la daan sujuud, ci suuf la daan sujuud. Ba bu suuf si tooyee sax du teemu sujuud si, ba bu suuf si tàngee sax du teemu sujuud si. Moo waral xadis ba jiitu woon sànq, saxaaba yi kenn si ñoom bu mënta dékku tàngoor yi moom day lal yéreem sujuud si, bu ko mënta dékku. Kenn waxul nag ne forcément da nga war a sujuud suuf su tàng. Maanaam bu fekkee ne yow tàngoor woowu boo si tegee sa jëb yi dina metti lool ci yow, dina la génne sax ci ak xusuu, teewlu ba yaa ngi xalaat kañ ngay teggi sa jëb, imaam bi du siggi. Kenn waxu la nga sujud ci suuf su tàng jër wala ci lu tàng jër, waaye dañ lay wax rek ne la day war ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sujud ci suuf, danaan sujud ci suuf, dara nekk. Ndax loolu li tax mu jar a xam mooy yenn saa yi ñooy gis koo xam ne maanaam dañuy julli foo xam ne laluñu fa dara, mu rëyal lool ne lu tax ngeen di julli ci karo yi nii, wala mënoo leen lal sijaada bu ngeen di julli, mel ni lal sijaada ci julli la bokk, wala lal basan, wala nga nekk ci àll bi jullee noonu ci suuf si, suuf si laab la, muy rëyal lool, mel ni loolu mën a xëj na suuf si dafa laabul, wala maanaam wóorul ndax lii laab na wala laabul. Déedéet, bul dugg ci yooyu, bul dugg naan ndax wóorul ndax laab na wala suuf si laab. Déedéet, suuf comme la ñu weesoon léegi ci xadis bi, kulluha masjid wa tahur. Rek amoo yaqiin ci ne sobe moo nekk foofu ngay julli, nga am si yaqiin, am si certitude ne sobe moo nekk fii, am nga droit julli fa, am nga droit julli fa. Bul dugg si ay sikki sàkk naan suuf si peut-être, ah, xëj na nit mës na fee saw, wala fii xëj na nit saw na fi, kon lu tax ma fi julli? Du ma fi julli de, naa xaar ba am sijaada wala am basang julli ci. Déedéet, bal sax nee na la ci kaw lu ëpp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuf la daan julli. Wa kaana yusalli ala alxumra. Isaa it daan na sànni loo xam ne lan loo xam ne lu mu mën a teg jëwam la, mooy xumra. Alxumra, alallaamatu al albani rahimahullah xamle na ko ci suuf, nee na la miqdaaru ma yadacu arrajul alayhi wajhahu fi sujudih min xasiirin aw nasijati xuusin wa naxwihi min annabaat, wala yakunu xumratan illa fi hada almiqdaar. Xumra mooy loo xam ne rek mën na see teg jëwam, du basan gu rëy wala sijaada, waaye jëba rek lu mu sa teg. Yeesaay daan na julli di teg jëba ci lu tol noona axyaanan yeesaay. Wa ala alxasiir, yenn saay daan na julli ci basan. Xasiir mooy basan, basan comme ñu jël xob yi wala garab yi ràbbee ko basan, loolu mooy basan, mooy xasiir. Comme li nga waxee sànq, daan nañ ko defaree ci xobi tàndarma ila axiri yi. Axyaanan yeesaay daan na julli ci basan. Wa salla alayhi marratan wa qad iswadda min tuuli ma lubis, comme xadis ba na mu ñëw ci al-Buxaari ak Muslim. Mës naa julli ci ak basan goo xam ne dañ saa tooga tooga toog ba basan nga ràpp, basan nga dem ba sax ba ñuul ci yàgga toog giñ ci yàgga toog. Loolu la jublu ci min tuuli ma lubis. Te ci kër sax la demoon, bi julli jotee kër ci kenn saxaaba yi, bi julli jotee ñu Ñu lal basan googu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite leen taxaw ci kaw basan googu. Saxaabi bi melal basan googa ne qad iswadda min tuuli ma lubis, basan nga daa demoon ba ñuul ci yàgga toog giñ ci yàgga toog. Kon lii yëpp maanaam lim la bëgg a xamal mooy sunna la. Al amru fi dalika waasi, ci nga jullee ci ak basan mbaa nga jullee ci sajjaada, donc sujaada, wala ci moket, wala sax nga jullee ci kaw suuf si, wala nga jullee ci ay karo. Maanaam loolu lépp mën naa nekk, mën naa nekk. Ci wàllu basan yi rek ak sijaada yi nga xam ne moo xew léegi, liñ ciy bàyyiloo xel rek mooy yenn sijaada yi nga xam ne nañ koy defaree mën naa génn nit, comme li ñu waxoon sànq ci alxushu, te def si ay zaxaarif bi ñuy tuddee zaxaarif, ay mbir yoo xam ne ay cimbir cimbir yoo xam ne daal yow da ngay julli sa xel di nekk si yooyu wala sa bët di tegu si yooyu. Ndax waxoon romb nañ xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy joxee mbuum ma mu soloon, mu sëlmal rek summi ko, dugg summi ko jox waa ji ne ko demal yët ko kama ko joxoon, muy nu mu tuddati sax, ah ngeen indil ma anbijaaniyatu Abi Jahl, ndax amul woon màndarga yooyu, ah amul woon màndarga yooyu. Kadalika léegi seetlu nañ ci yenn sijaada yi ca nañ koy ràbbee ak nañ koy defaree, croix sax da si am croix. Yenn yi duñ ko seetlu te loolu jaadu jaadu. Kadalika boroom xam-xam yi tere nañ sijaada yi nga xam ne dañ ci def kaaba gi, kaaba gi, suura kaaba gi, imma nga koy dëgg mbaa nga siy toog. Nee nañ loolu bokkul ci wekk ak màggal yi nga xam ne mooy sha'airullah, wala ñu ci bind ay tur Yàlla subhanahu wa taala. Déedéet, sijaada des ci def yooyu yëpp. Naka lañ ci bindee tur Yàlla subhanahu wa taala nga ciy toog, nga ciy teg sa tànk, wala ñu ràbbaale ko ak suuratu kaaba gi nga ciy toog, nga ci teg sa tànk? Yooyu yëpp lu ñu war a moytu la. Gannaaw gi mu teg ci lii di arrafu min as-sujud, yëkkatiku ci sujud. Gannaaw ba ñu sëggee ci ponk bii di sujud, la sa topp mooy ñu jóg. Thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yarfa'u ra'sahu min as-sujudi mukabbiran wa amara bi dhalika al-musii'a salaatahu fa qaal. Gannaaw loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yëkkatiku ci sujud boole see kàbbaar ci wax allahu akbar ci yëkkatiku ci sujud. Te neen loolu la digaloon waaja ñëwoon sa jàkka ja te julli woon julli gu gaaw ga, mu ne ko laa yatimmu salaatun li ahadin min annaas. Lañu rombe woon xadis bi ne aslu la, yëgal ne julli day du mat mukk ñeel kenn ci nit ñi ba mu def nangam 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 ba yegg ci ne ko xatta yasjuda xatta tatma'inna mafasilu thumma yaqul allahu akbar wa yarfa'a ra'sahu xatta yastawiya qaa'idan. Bu demee ba sujuud ba ànd akuk dal ba cëram yépp dal ci sujuud, gannaaw gi mu ne allahu akbar, dal di yëkkati boppam ba toog, jub xocc dal di toog. Wa kaana yarfa'u yadayhi ma'a hada takbiri ahyaanan. Yeesaa it daan na ci boole yëkkati waale ay loxoom ci kàbbaar gi, maanaam kàbbaaru yëkkatiku ci sujuud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci yëkkati yeesaay ahyaanan. Da waxoon nañ la barab yi nga xam ne ci la ñuy yëkkati loxo nga xam moo sax ci as-saxiixayn, mu ñeenti barab yi, waaye waxoon nañ la it ne la am na yeneeni barab yoo xam ne yeesaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daan na ci yëkkati loxo buy kàbbaar, te ñëw na ci xadiis ne kaana moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yëkkati ay loxoom inda kulli takbira. Kon moo xam yëkkati ko ci sujud bi la ci bayna as-sajdatayn, wala yëkkati ko ci sujud bi la ci ngir toog avant ngay jóg dem ci beneen rakka, daan na ci yëkkati ay loxo mais yeesaay. Bu ko defee bu toogee nag, naka lay toogee? Nga yëkkati ko ci sujud, sujud ñaar sujud ba jóg. Thumma yafrishu rijlahu lyusra fa yaqudu alayha mutma'innan. Da daan lal tànku càmmoñam bi daldi si toog, tànku càmmoñ bi la daan lal toog si ak dal. Wa amara bi dalika almusia salaata, loolu it la digaloon waaja ñëwoon ci jàkka ji julli. Fa qaala lahu, ba mu ko ne: ida sajadta fa makkin li sujudik, saa soo sujudee na nga sujud bu baax. Fa ida rafacta, boo jógee ci sujud, faq'ud ala faxidika al yusra, ala faxidika al yusra, na nga toog ci sa pooju càmmoñ. Mu ne wa kaana yansibu rijlahu al yumna, bu dee tànku ndijoor bi la moom daka daan samp waaraam yi ñu jublu qibla. Wa yastaqbilu bi asaabiha al qibla, tànku ndijoor bi da koy samp, mooy droite bi da koy samp, waaraam yi jublu qibla, fekk lal na càmmoñ bi toog si. Toogin wii la ñuy tuddee al iftirash. Al iftirash, li tax ñu tuddee ko iftirash mooy li mu wax sànq, yafrishu, yafrishu may day lal tànku càmmoñ bi toog si, la jilsa bi ñu tuddee ko al iftirash, nga xam ne moom la ñuy toogee si buñ jógee ci sujud, moo xam bayna sajdatayni la wala dangaa toog ci premier taaya bi la. Iftirash googi noonu la ñuy toogee, bokkul ak at tawarruk bi nga xam ne ci deuxième taaya wala ci jeexantalu julli gi la ka daan toogee, dina ñëw. Am na it leneen lu sa sax li ñuy tuddee al iqaa bayna sajdatayn, te mooy titre bam sa teg. Al iqaa mooy ñaari tànk yépp nag ngay samp, au lieu que nga lal tànk càmmoñ bi toog ci, déedéet, ñaari tànk yépp ngay samp daal di toog ci li ñuy tuddee al aqibayni, mooy tëstani nga toog ci. Loolu ci diggante ñaari sujuud yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toogee noonu yeesaay. Moo tax mu ne wa kaana axyaanan yaqi. Yaqi mu daal di koy firi lan mooy yaqi: yantasibu ala aqibayhi wa suduri qadamayhi. Ndax dafa am ñaari iqaa, benn bi dañ koo tere, benn bi sunna la. Bi mooy sunna bi ñu tere, mooy ba ñu romboon ne bu kenn ci yéen di iqaa ka iqaa il kal, comme ni xaj di tooge, mu tere ko ci julli. Iqaa boobu it boroom xam am nañ ci ay pirin, maanaam naka la, am nañ ci ay pirin ci naka la. Am na ñu ko firee mooy nga tàllal sa, maanaam nga firi sa ñaari tànk yi toog ne rëpp ci suuf, sa tànk yi moom génne na le. Loolu iqaa bu ñu tere la. Amma iqaa gi nga xam ne moom sunna la, da ngay dajale sa ñaari tànk yi samp ko, toog ci say tëstën ci digg, moo xam diggante ñaari sujuud yi la, comme nii mu saxee fii. Mu teg ci wujubul itminaan bayna sajdatayn, war gi nga xam ne nii war na ko nga dal ci ponk bi diggante ñaari sujuud yi, nga ànd seeg dal. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yatma'innu xatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi, daan na dal moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ponk bi ba yax bu nekk dellu fa mu nekkoon. Wa amara bi dalika almusia salatahu wa qaala lah, te loolu la digaloon waaja ba mu ko ne: laa tatimmu salaatu ahadikum xatta yafala dalik.
Kenn ci yéen julleem du mat fileeg deful lii. Wa kaana yutiluha, diggante ñaari sujuud yi, toogin toog gi mu fa daan toog, daan na ko guddal yeesaay, qariban min sajdati, ba mu xaw a jege la mu sujuud, ba mu xaw a jege la mu sujuud. Wa axyaanan yamkuth xatta yaqula alqaa'ilu qad nasiy. Baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Yeesaay daan na toog diggante ñaari sujuud yi yàgg lool, ba nit yaakaar ne daa fàtte, ba nit yaakaar ne daa fàtte, fekk fàttewul, fekk fàttewul. Dafay dellu rek ci lañ waxoon ci nam daan yamale ak julleem. Bu sujuudee lu yàgg, diggante ñaari sujuud yi daan na ci toog lu yàgg, comme na mu rukuucee lu yàgg, siggi taxaw ci après rukuu bi lu jege loolu, loola rukuu ba jege la mu taxaw ci jàng alquran. Lañu waxoon ci kaanat salaatuhu qaribatan min assawa. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julleem daka daan yamale, maanaam da daan yamale diggante ponk yi ñu xaw a jegente. Loolu mooy li nga xam ne mooy sunna. Liñ ciy bàyyiloo xel encore ci ponk bi ñu jóge muy as-sujud, balaa ñu ñëw insha allahu taala ci dars bii di ñëw ci al adkaaru bayna sajdatayn. Sujud gi ñu jóge, lii ñu wax léegi dafay wane njuumte ñi nga xam ne ñoom, maanaam buñ ñëwee ñoom, rawatina sujud bu mujj bi moom la ñuy guddal moom kese. Bu demee nag ba sujud bu mujj bi jot, day sujud taw a siggi, fekk tee ko foofu lu yàgg. Loolu laysa min as-sunna fi shay, laysa min as-sunna fi shay, kama nabbaha ala dhalika ba'd al-ulama kal-allamati Ibn Uthaymin rahimahullahu taala. Liy sunna mooy nga yemale sa julli. Dëgg la, wax nañ la ne daa am barab yoo xam ne barab yi ñaan la, comme sujud, comme niñ ko rombee woon, kadalika balaa ngay sëlmal. Waaye même boo fay ñaan, ñaan ya ngay bëgg a ñaan, fexeel sa julli gi yamo ci la nga taxaw ci jàng ko alquran, ruku lu xaw a jege loolu, ci gi si ruku lu xaw a jege, boo ñëwee si diggante ñaari sujud yi, sujud bu si nekk nga jox ko àqam, nga fexe sa ñaan yooyu nga séddale ko, tasaare ko si ñaari sujud yi. Paa nga jël rek, rawatina sujud ba sa mujj si ñaari sujud yi, moom ngay guddal lool. Julli julli koo xam ne peut-être boo xoolee lépp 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 ci 2 minutes lay toll, mais sujud bu mujj bi moom nga jox ko 3 minutes. Loolu laysa min al adl wala min al insaaf fi arkaani alsalaa. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.